Wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa rasulina qurrata a'yunina sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa imam al akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuha al ikhwa wal akhawat, nuhayyikum bi azka tahiyyati al islam. Naqulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yu tedd yi, ñi ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen fii ci seen daara ci rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci seen émission waxtaane téere diine ji. Ki leen koy defal di seen mbokk Ababacar Laye Bass, di am mbégte lool fa tabarakallahu di ko seq ak ci wàllu technique bi Sëriñ Maxtaar Laay, di ko ñaanal sunu borom defal ko xéewal ak jàppandal, waaye di ñaanal sunu doom Libaas Ngom ci jàppandal gi fa tabarakallahu, di ñaanal képp koo xam ni rek yaa ngi rajo Jàmmalaay di fi yëngu di wesaare woote Seydina Limaamul bi alayhi salaatu wassalaam, di leeral alquran, di leeral sunna. Ni nu koy defee nag ci émission bu nekk, sunu ziyaar, sunu nuyoo dañu koy jiital ci xalifatu Seydina Imaamillah il Mahdi di Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ullah alayhi salaam, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umrah. Sang bu tedd bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko nooteel ci njaboot gi, Yàlla dolli ko xéewal, Yàlla dolli ko suturaaki teraanga. Waaye it noonu la ñuy ñaanale mboolem xulafaaw yi, ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ci bërëb toogal fa diine, Yàlla na sunu boroom dolli leen taxawu, jàppale leen ci yan woowu, defal leen lanu bëgg lanu yéene ci njaboot gi. Waaye ñu ngi ñaanal ay rakkam yu tedd yi moom Seydi Abdullahi nga xam ni ñoo ko toogal ci bërëb yi, ñoo koy demal ci jotaay yi ak ci tant yi, fa tabarakallahu féete ko ci njaboot gi. Waaye ñu ngi ñaanalit doomam yu tedd yi nga xam ni fa tabarakallahu ñoom it ñu ngi ci yoon wi nga xam ni mooy yoon wi mu rëddoon moom Seydi Abdullah di wesaare wooteb Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi ñaanal ay imma yi, fépp fu imaam nekk ci gox bu mu mënti nekk di fa jiite mbooloo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàppandal, defal la ndimbal ci mbooloo moomu. Ñi ngi ñaanalit muxaddam yi nga xam ni ñoom la Seydina Limaamu wax ne antum xalifati fi i'taa'il wird, kunu xalifati fil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yéenay samay kutlaay ci joxe wird, yéena ma wuutu ci joxe wird, kon nag na ngeen ma wuutoo noonu ci di digle lu baax ak di tere lu bon. Kon fépp fu muxaddam nekk ñu ngi lay ñaanal ci yen bi la Yàlla yen ak mission bi nga xamante ne ni moom lañu la jox, Yàlla defal la ci ndam.
Di ñaanalit fa tabarakallahu bépp axlullaahi ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di beral ñaan auditeuru Jàmmalaay FM ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñooy jàpp ci rajo bi, tàmbalee di déglu waxtaan yi, di woote, di contribuer ci émission yi, waaye it di jël seen wërsëg di jàppale rajo bi. Fa tabarakallahu ñu ngi leen di beral ñaan, yal na Yàlla buur bu mag bi yokk seen wërsëg, yal na Yàlla dolli seeni xéewal. Mboolem kuréel yi nga xam ni nekk na ci diine ji ngir jàppale xalifa bu tedd bi Seydi Abdullahi, ñi ngi ñaanal kuréel yooyu, yal na Yàlla dëgëral leen, daaral leen. Ña nekk ci boppu kuréel ya it fa tabarakallahu yal na Yàlla jàppale leen ci seeni mission. Fàttewuñu sunu mag di président groupement central di El Hadji Seydina Issa Laye Kane, yal na ko Yàlla dolli xéewal, dolli ko sutura, defal ko ak jàppandal. Fàttewuñu it fa tabarakallahu yeneen kuréel yi nga xam ni ñi ngi ci diine ji di yëngu, ku mel ni ki fédération des daayira Layène, ñu ci ñaanal it fa tabarakallahu njiin aada ci taxawaayam bu rafet ci samedi bu jot di ànd ak sang bu tedd ba bàyyi njiin ci di wër di wesaare it wooteeb Seydina Limaamul Mahdi. Fàtte wu ñu it kuréel bi nga xam ni mooy Nuurul Mahdi, def ak jàppandal bu rëy ba fépp fu waay tollu ci àdduna di mën a déglu émission yi nga xamante ni ni moom la ñuy fa tabarakallahu joxe. Ñu ñaanal jëwriñ yi nga xam ni ñoo nekk ci boppu kuréel googu. Fàttewuñu rais Momar Sarr, fàttewuñu Pape Amadou Gueye fa tabarakallahu, fàttewuñu Baytir Ka fa tabarakallahu, fàttewuñu Ousseynou Diop Malaay, fàttewuñu Cheikh Sarr Sow ci taxawaay yi nga xam ni fa tabarakallahu am nañu ko ci dinu jàppale ba émission yi ñuy def, ñu mel ni ki njànku jéen ak seeni xereñ fexe ba fa tabarakallahu émission yi ñuy def fii ci rajo Jàmmalaay ñu mën ko jàpp ci internet à partir de www.layen.sn, www.layen.sn. Kon fépp fu nekk, fépp fu jullit nekk ci àdduna rek, tey si tey boo demee ci site boobu di nga mën a déglu waxtaan yi nga xamante ne nii moom lañu fiy joxe. Kon ñi ngi ànd ak yéen ba tey ci seen émission téere diine ji nekk ci Bushril Muhibbin wa Tayxizul Jahilin, muy téere bu am solo boobu sunu maam ju tedd ja Tafsir Maxtaar Lo bindoon ko. Waaye nag bu nu ko Yàlla yombalalee ba mu jàppandal, dinañ ci fàttaliku ku mel ni Baye Libaas Sàll, sunu baay bu baax bu tedd boobu, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér ak xéewal, ndax it tout tànk yu bari moo leen tëralal téere bi, jàngal leen ko ba mu leer ci seeni bopp. Kon nag sunu sëriñ bu tedd boobu, sunu baay bu tedd boobu Baye Libaas, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli guddal fanam. Baye Libaas Sàll, Yàlla dolli wéram, dolli xéewalam, ak it képp koo xam ne yor nga daara rek toog di wesaare njàngalem Seydina Limaamu, di wesaare téere yi diine ji, ñi ngi la ci encouragé, ñi ngi la ci ñaanal fa tabarakallahu, ndax it lu ama ama am solo la, loo xam ni ndigal la lu jóge ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, wàcc ci Seydina Isaa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam, mu wàcc ci mag ñi ñu taalif téere yi. Kon téere yooyu am na solo, war nañu ko fonk, jàng ko, yiw bu rëy ci nekk, wesaare ko it yiw bu rëy ci nekk. Kon yiw yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla defal, muy fajug aajo zahiran wa baatinan, di ay xéewal adduna ak alaxira, di ak wér ak sutura ak teraanga, Yàlla defal ñu ko, defal ko mbooleem jullit yëpp. Tabarakallahu, mu mel ne dugg nañ ci bunt bi nga xam ni moom mooy wax ci mujjanteelu dunduk sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wala ma xaruba Irtixaaluhu min addaari alfanaa'i ila daari albaqaa'i. Mu ne ba mu jege ñee ak laxasam moom Seydina Limaamu, laxas jóge ci kërug jeex gi jëm ci kërug des ga muy àllaaxira, kërug jeex gi di àdduna. Mu ne atatuhu almixnu wa shiddatul balaa'i. Mu ne dikke na ko moom Seydina Limaamu ay nattu ak ay balaa yoo xam ni, ak ay balaa yoo xam ni yu tar la. Kama kaana yafaluhu al anbiyaau wal mursaluuna fi axiri umrihim, niki ko Yàlla daan defe rek ci yonent yi, ñañu solo ak ñañu yónni ci seen mujjantelu dund. Mu ne wa asaabahu waj'ul ayni shadid, moom Seydina Limaamu dikkaloon na ko mettitu bët bu tara tara tar. Wa ursila ilayhi attabibu aljaahilu, ñu yónnee ko nag docteur boo xam ni fa tabarakallahu li Yàlla xam doy na, docteur bu daanaka mën naa ne maîtrise wul lool, mënul lool métier ba nga xamante ni moom la doon def. Góor gi tudde ko fii rek ab tabibul jaahilu, di docteur ba di aji réer. Ñenn ñi firee ko ne dafa di doon docteur tubaab, du woonu jullit, moo tax mu tudde ko woon ab tabibul jaahilu. Foog naa sunu bàyyi Libaas Sàll noonu la ñu ko firile, ne woon na docteur boobu ñu yónnee woon Seydina Limaamu ngir mu faj ko tubaab la woon. Waaye lan moo ci am? Mu ne fa qataa wuruqa aynihi wa zaala basaruhu bil ayn. Docteur ba mu ñëwee di jéem a faj Limaamu, dog na sidditu bët ya, gisam daal day muuru. Waaye nag wa baqiya nazaru qalbihi, ba bët ya muuroo mu dese gis-gisu xol. Mu ne laa yaatihi ahadun ila axbara bi majiihi xabla an yaraahu naas. Kenn daawul dikk ci moom Seydina Limaamu lu dul ne moom dafa xibaare ak dikkam njëkk nit ñi di ko gis. Kuy waaj a ñëw, Seydina Limaamu ne diw dee ngi ñëw, te fekk booba nit ñi sax gisaguñu diw moomu di ñëw, ndax booba dese na gis-gisu xol. Mu ne wa in nazarna shaxsan baidan fi saaxili albaxr wa qulna haza insanun. Mu ne bu ñu gisaan nit mu sori lool ci taatu tefesu géej ga, ñu ne kële day nit la. Mu ne fekk moom Seydina Limaamu wa huwa ay al imaamu xaatun wajhuhu, fekk booba ma nga takk bët ya, ndax Seydina Limaamu ba ka feebar booba dikkalee muy mettitu bët yooyu, bu mosaan xippi bët ya day sotti deret, mag ñi di ko gis di jooy. Mu daal day jël morso di takk bët ya. Takk ga mu takkoon bët ya yépp teewul xaala dafay wax ba ñuy njort naan nit lam du nit, zanantu kaza aw rajawtu kaza. Mu ne njort naa ne de sàngam la wala nàngam la, aw xiftu kaza wala ragal naa ne day nàngam la. Yakunu zalika bila shakkin. Loolu mu doon wax ni foog naa wala njort naa wala ragal naa, nee na fekk ni loolu mu doon wax moom mooy nekk. Lakin li fi nekk laa yaqta'u, laa yaqta'u, loolu mu daan wax du dog, du dañ. Wa makasa ala tilka al mihna, wa makasa ala tilka al mihani sab'a sinin. Saxoon na ci natt boobu moom Seydina Limaamu 7 at. Muddata mihani aktharil anbiya, muy natt boo xam ni lu bari ci yonent yi amoon nañu ko. Ka Ayuba, ni ki yonent Yàlla Ayuba silmaxa woon na, Wa Yusuf, ni ko yonte Yàlla Yusuf silmaxa woon na. Wa Yanqub, ak yonte Yàlla Yanqub it silmaxa woon na. Wa gayrihim, ak ñeneen ñu dul ñooñu, minal anbiyaa yi, ci yonent yi, alayhim, Yàlla na nekk ci ñoom, asalaatu, xéewal, wasalaamu, ak mucc. Mu ne wakaana, nekkoon na, imaamillaahi, ilimaanu Yàlla ji, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, lam yufaariqi shidda wal waj, daawul tàqalikoo mukk ak tartar ak metit, min siarihi, ba mu dee tut tànk, ila kibarihi, ba mu dee mag. Metit ya lan la doon doon? Kal yaddi, ni ki loxo buy metti, kal yaddil wajiati, loxo bu mettee metti daan na ko dikkal. Aw isbuin, wala baaraamu loxo bu metti daan na ko dikkal moom Seydina Limaamu. Aw sinnin, wala bëñ bu mettee mettee metti. Aw usnin, wala nopp buy metti. Wala yusibuhu maradun ila kaana shadidan jiddan. Feebar daawu ko dal lu dal feebar ba da daan metti lool. Xataa tazunna naasu annahu la yabra'u li shiddatihi, ba nit ña sax moom njort foog ne du mos a wér ci feebar booba ndax metit. Waaye lu mu feebaraan feebar, lu metit ba tartar, iza jaahu qawmuhu li xaajatin aw yataxaddasa tazunnu annahu lam yusibhu shay'un li sixati kalaamihi. Lu mu feebaraan feebar, lu feebar ba tartar, lu mu am am mettit, bu ko nit ñi dikkalaan ngir aajo wala ngir waxtaan ak moom, mu ne dangay njort ni moom Seydina Limaamu dara dalu ko lu dul dara dalu ko ndax làmmiñ bu set, wax ja dafay leer. Wa daxakihi wa tabassumihi, ak ngir reega ak muuñ ga, ala wujuhihim, ci kanamam. Da ngay gis xar kanamam day leer, day ree, day muuñ. Wa talabat taam lahum, mu sàkku ñam ngir ñoom, ngir bu mu leen terale. Wa xadaai xawaa'ijuhum, mu faj seeni aajo. Xataa iza raja'u ila manazilihim ittajaa wa istaraaxa, ba nit ñooñu bu ñu delloowaat ci seen kër ya, ci lay daldi tëdd, daldi noppalu. Waaye fekk nit ñaa nga fa rek, dina maslaanteeg ñoom, wax leen wax ju neex, ubbi leen kanamam, fa tabarakallah. Mu ne walama afsada zalika tabibu aynahu xataa amiya. Mu ne ba docteur booba yàqee ay bëtam ba mu silmaxa, moom Seydina Limaamu sang bu tedd ba, xaalal fusaaxu wal jaahiluun, kàccoor ya ak ñu réer ya di wax ci moom. Xaalal fusaaqu wal jaahiluuna bihi imaamullahi allazi kaana yaddaci nubuwata qad umiya. Xoolal wax ji ñaaw ji. Kàccoor ya ak ñu réer ya ne Limaamul Mahdi ma nga xam ne day moo doon wooteeg yonent, gumba na, silmaxana. Ñu ne waaw, wa kayfa yama man xaala ana nabiyun aw rasulun? Naka lay silmaxa koo xam ni moom dafa wax ne man ndawal Yàlla laa wala yonent laa? Mu ne waaw, wahum, xanaa ñoom, laa yaalamuuna, xamuñu, annal anbiyaa, ni ki yonent yi, yusibuhum, dina leen dal, maa yusibul insaan, lépp loo xam ni dafay dal nit, ilaa maa yufsidul jasad, ndere lu dul lu yàq yaram, kal juzaam, yu mel ni ki feebar yu ñuy wax ngaana ak baras, nga xam ne dafay yàq yaramu doomu aadama. Lu dul lii rek day dal ab yonent. Mu ne wala yaalamuuna anna nabiyallahi Shuayb qad umiya. Ndax ñoom xamuñu woon ne yonent Yàlla Shuayb dafa silmaxa woon? Wa umiya Yanquub alayhi salaam li bukaai ibnihi Yusuf alayhi salaam. Xamuñu woon it ne Yanqooba moom it alayhi salaam dafa silmaxa woon ngir jooy yu bari yu mu doon jooy doomam ja Yusuf alayhi salaam. Wa nabiyallahi Yaxya qutila fil jihaad. Ndax xamuñu ne yonent Yàlla Yaxya sax dañu ko rey ci xare.
Wa nabiyullahi Jirsiisa xutila fil uxduud ay xafratan min annaar. Yonent Yàlla Jirsiisa dañu ko rey ci nañu ko rey mooy dañoo taal taal bu rëy, def ca ay matt, ay sawara, sànni ko ca moom, noonu la deewe. Wa xayruhum, ak yeneen, min al anbiyaa ci yonent. Mu ne waaye nag wal mukazibuuna bi anbiyaa illaahi xat xasaru dunya wa uxra. Ñi nga xam ne ñoo weddi yonent Yàlla yi perte nañu àdduna, perte nañu àllaaxira, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne walam yaalamu anna imaam Allahi qaal, ndax xamoo leen ne Seydina Limaamu yonentab Yàlla booba dafa waxoon ne ana xudratullahi, man maay dogalu Yàlla. Wa man lam yu'min bi xudratillaahi, te képp ku gëmul dogalub Yàlla, kayfa yatimu imaanuhu, naka la ngëmam di mate? Li anna Allaha amara bi an tu'minu billah, ndax Yàlla day dafa digle ci ñu gëm Yàlla, wa malaikatihi, gëm ay malaakaam, wa kutubihi, gëm ay téeréem, wa rusulihi, gëm ay yonentaam, wal yawmil axiri, gëm bés bu mujj ba, wa xadarihi, gëm dogal, xayrihi, yu baax ya, yu neex ya, wa sharrihi, ak yu safaanoo ya, wa xulwihi, yu neex ya, wa murrihi, ak yu naqar ya. Kon dogal da ngay gëm ya ca baax, gëm ya ca bon, gëm ya ca neex, gëm ya ca naqari. Mu ne wa man amana bi baadihi wa taraka baadahu la yatimu imaanuhu. Képp koo xam ne da nga gëm lenn bàyyi lenn, sak ngëm du mat. Mu ne wa qara'tum, jàng ngeen, fi kitaabillahi, ci téereb Yàlla bi, anna imaamal mursalin, niki sanguk yonent yi, saydul Arabi wal ajam, kadi sanguk arab yi ak ajam yi, muy làkkat yi, muy képp ku dul arab. Jàng ngeen ne yonent bi mooy seen sang. Wa qara'tum fi kitaabillahi taala, jàng ngeen nit ci téereb Yàlla bi kadi aji kawe, mu wax ne wa li kulli xawmin haadin, xeet wu nekk am na ku koy jubal, xeet wu nekk ñeel na ko aji jubal. Ay li mu ci jublu nabiyun mooy yonent. Mu ne kon wa man sami'tum, képp koo dégg, képp ku ngeen dégg, annahu, ni ki moom, haadin, aji jubal la, minal ajami, ci ajam yi, xabla daawati imaamillahi, njëkk wooteeg seydina limaamullahi, fil maaribil aksa, ci sow ba gën a sow. Mu ne kan ngeen dégg rek niki moom aji jubal la ci ajam yi, kan ngeen fi dégg muy wooteb yonent boog ci ajam yi njëkk seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam di ko woote fii ci sawu jant? Mu ne wa huwa, moom te seydina limaamu, lam yu xaalifu, wutewul, fixluhu, jëfam, fi'la rasulillahi, jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi fi'lil xayri, ci jëf lu baax, ka kasrati zikrillaahi, ni ki baril di tudd Yàlla, xataa sammu asxaabahu, ba ñu tudde ay ñoñam sax moom seydina limaamu, ahlu laa ilaha illallah, ñoñ laa ilaha illallah, wa ixlaasi salawaat, ak sellal julli, asalawaatil xamsi, julli yi di way juróom, maal wuduhi, ànd ak njàpp. Laa yuraa, gisee sul, ahadun, kenn, min asxaabihi, ci ay saabaam, yu sallimu, julli, bi xayri wuduin, ci lu àndul ak njàpp. Laa kabiran, du caagee ni mag, wala saxiran, du caagee ni ndaw, laa rijaalan, du caagee ni góor, wala imraatan, du caagee ni jigéen. Képp ci ñoom kuy julli rek dafay jàpp ba set doog a julli. Laa tajidu zalika ala fiatin xayri fiatihi. Mu ne lii day doo ko fekk ci beneen kuréel bu dul kuréelam. Li annahu qaala, ndax moom sang bu tëdd ba seydina limaamul mahdi yu dafa wax ni xaqatul amaana maa al maai wa turaab, man dama fasante kóllëre ak ndox ak suuf. Laa yadurul maau man aamana bi wattabaa amri, ndox du lor mukk képp koo xamante ne ni gëm na ma te topp na samay digle. Wa huwa laa yajlisu ila ala turaab, Mu ne moom Seydina Limaamu daawul toog lu dul ne dafa toog ci suuf. Laa yajlisu ala sajada, daawul toog mukk ci basang, wala jildin, daawul toog ci der, wala xasiirin, daawul toogit ci ndës, ilaa ala turaabi faxat, lu dul ne rek ci suuf moom lay toog directement. Fa huwa xayru naas, te moom mooy gën ci mbindéef. Mu ne wa huwa allazi ijtamaat xisaaluhu alxayr fii, mooy ka nga xam ne jikko yu rafet yépp ci moom la daje. Mu ne wa xayruhu min al muxsiniina muxtaduuna bi walakin lam yaclamu xaqiqatahu wa huwa sayidun karim. Mu ne mooy ki nga xamante ni nii ci moom lañuy roy ay jëf yu baax, waaye nag xamuñu ko lu dul lu néew. Waaye nit ñi xamuñu loolu, xamuñu xaqiqatu Seydina Imaam laa, xamuñu dëgg-dëgg yi kan mooy sang bu tedd boobu de Seydina Limaamu, te moom day saydun karim, sang bu tedd la. Mu ne wa lamma balaat mixnatuhu assanata saabia wal ishrin, ba nattu ba matee 27 at, wa araada allahu intiqaaluhu min addunya ila qurbihi, Yàlla namm nag jël ko moom Seydina Limaamu indi ka fa moom. Kaana yuksirul waaza, ma ngay baril waaraate wa, wal wasiya ak dénkaane nga li asxaabihi ñeel ay saabaam. Wa awsaahum, mu leen daan dénk bil ijtihaadi ci farlu fil faraid ci farata Yàlla yi, wa sunna ni ak sunna yi, wa raxaibi ak yañu xemmem ya, wa kasrati sadaqa, mu leen di digal bari sarax, wal i'taa'i ak baril maye, wa i'aanatil muslimin ak dimbali jullit ñi, waaye it wa sabri ak muñ ala shiddati dunya ci tartaru àdduna, waaye wa shukri ak it di sant ala naamaa yi ci ay xéewalam, wa rida ak di nangu bi qadaa'ihi ci ay dogalam moom Yàlla. Mu ne wa yaqulu, daan na wax fi kulli waxtin ci bépp waxtu, fajtaidu na ngeen farlu fi fi'lil xayri ci jëf yiw, jëf lu baax, wa xawlil xayri ak it di wax lu baax. Mu ne wa kaana moom Seydina Limaamu daan na wax, wa kaana yaqulu daan na wax baada kulli salaatin ginnaaw bépp julli, allahuma baabal bushra bi kalimati laa ilaha illallah. Mu ne ma allahuma yow Yàlla, baabal bushra buntu mbég, bi kalimati laa ilaha illallah, mi ngi nekk ci baatub laa ilaha illallah. Mu ne wa yarfau daan na yëkki sawtahu baatam, wa ajaabuhu mu tontu ko nag bi zalika ci loolu almuminuuna way gëm yi, almuxtaduuna ña di way roy bihi ca moom. Daan na wax allahuma baabal bushra bi kalimati laa ilaha illallah, amin bi lafzi laa ilaha illallah, allahuma sabbit kalimatu laa ilaha illallah, amin bi lafzi laa ilaha illallah, allahuma irfah kalimatu laa ilaha illallah, amin bi lafzi laa ilaha illallah, mawlaana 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 jaliilo, mawlaana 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 kabir, kabirun bashirun maa lahu naasirun samiun bashirun kaatibul arzaq, kullu shay'in faanin illa allahu baaqin. Kon ñu ne lii Seydina Limaamu daan na ko wax saa bu julliwaan ba pare. Bu ko waxaan nag saaba ya nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam daldi ko bamtu awu ko ci wax jooja. Mu ne walam nasma sawtan ka sawtihi fil xulwi, mos ñu dégg baat bu neexe ni baatu sang bu tedd boobu Seydina Limaamu. Mu ne wa bi zalika kaana yan'a nafsahu, Mu ne fekk wax jooja boppam la ci doon jublu. Walam na'lam nahnu zalik, fekk xamunu woon. Kullu shay'in faanin. Booba ma ngay xibaar mag ñi nekkat bépp mbir bu am tàmbali rek dafay jeex, te moom Limaamu ak dundam ci kaw suuf mi ngi waaj a jeex. Kon mi ngi doon xibaar mag ñi di leen junj, waaye Cheikh Matar nee na booba xamuñu woon fa tabarakallahu ne loolu la doon junj. Wa kaana yaquul, daan na wax ba tey, man lahu shay'un yanwi an yu'tiyahu li Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fal yu'tinihi ana saaxibuhu, wa yuraddidu zalika muddatan. Daan na wax moom sang bu tedd ba ne képp ku am lenn yéene woon ne boo gisee Muhammadu dinga ko ko jox, nee na man maay boroom, teg ko ci sama loxo bi jox ma ko. Daan na baamtu loolu ak diir. Mu ne nag wala ma daxala shahru ramadan allazi huwa axiru sawmuhu, wala ma daxala shahru ramadan allazi huwa axiru sawmihi kaana ya'muru bi ixlaasihi. Ba mu duggee weeru koor wa nga xam ne nag mooy mujjantelu kooram, digal digle na ngir ñu sellal koor googu. Wa kasrati zikrillahi fiihi, digle na it ñu baril ci tudd Yàlla. Wa sadaqati, ñu baril ci sarax. Wa itaami taam fiihi, digle na it ñu bari ci joxe ay ñam. Wa xillatil kalaami min al fudul, digle woon na it ñu baril ay wax, ñu néewal ay wax yoo xam ni waxi neen la. Wa lama intasafa shahru, ba weer wa xaajee, amarana bi an naktubul barawaat. Cheikh Matar nee na digle na ngir ñu bind leetar ya ila kulli jihatin, ci bépp gox, mina Sénégal, ci réew mi fii ci Sénégal, li yaxdura asxaabahu yowma iid al fitre, ngir ay saabaam fekke jullik iid ga. Li xurbihi min xurujihi min dunya, ngir boobu xam na ni génnam àdduna jege na. Wa kaana fi zalika al waxt lam yabqa min jasadihi ila al izaam, jamono jooju yaramam dara desu ci lu dul yax, wal jildi ak der, wal xuruqi ak i sidit, ka annahu uudun malbuusun. Mu ne boobu daal moom mi ngi mel ne rek bant boo teg rek solal ko yére. Mu ne wa in raaytahu jaalisan aw jaasiman, mu ne waaye boo ko gisaan mu toog wala mu sewenu, yakunu indaka musharrafan muazzaman yatala'la'u wajhuhu min albahaa'i, dafay nekk bu di ku ñu di ku tedd, di ku ñu teral, kanam ga di milxëti, di nëtëx ngir taar. Wa nuuril xuduuri, nga gis leer ga ak nëtëx nëtëx ga ca kanam ga. Mu ne lakin in kashafa thiyaabahu ala batnihi wa sadrihi xataa raaytahu tataajaba min rabbik kayfa kaana xayyan. Mu ne waaye boo mosaan muri yéreem ba gis biir ba ak dënn ba, da nga yéemu ci sa boroom ne waaw, Limaamu mi naka la mënee doon aji dund. Mu ne ndax laa tumayizu minhu sadran wala batnan, doo mën a teqale biir ba ak dënn ba, lépp dafa tàppoon na ñereet. Li annahu kal uudil mansuub, mu mel ni ki bant rek bu ñu samp, min adami laxmi, ngir ñàkk yaram, ndax yaramam boobu amul benn suux. Mu ne wala ma jaa yowmu iidil fitri, ba bésub kori ga dikkee nag, kon génn nañ ca koor ga ba bésub kori ga dikk. Amara bi israai ityaani naasi ilayhi, mu digal nit ñi ñu gaaw ngir ñëw ci moom, li salaatil iidi, ngir julli it ga muy julli korite ga. Waxaala, mu wax moom sang bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam: in taaxartum laa axdiru an azhaba ila al musalla al iid, bu ngeen yéexee day duma mën a dem ci jullikaay ba, ka anni mayitun, ndax man Limaamu day mel na ni ki aji deelaa.
Wa wajada zalika al yawm waziruhu wa xalifatuhu wa ibnuhu ruuxullahi Seydina Isa Laahi gaiban naxwa baladi Kajoor fi xaryati nga xam. Mu ne fekk booba fekk na ka nga xam ni moo doon jaraafam ja, di xalifaam ba, di doomam ba, di ruuxullaahi Seydina Isa Laay, fekk booba nekku fa, ma nga réewi Kajoor ci dëkk bu nuy wax nga xam. Mu ne wala ma xaana waxtul duxaa, ba yoor yoor ga jotee nag, ngir yoor yoor wa ñu war a waajal dem julli ji it ba, labisa axsana siyaabihi, mu sol yére ya gën a taaru ci ay yéreem. Wa ammama rasahu, mu kaala bopp ba moom Seydina Limaamu, bi amaamatin baydaa, ci kaala gu weex. Wa jaala, mu def fawqaha, ca kaw kaala gu weex googa, amaamatahu sawda, kaala gu ñuul. Wa xaraja, mu génn nag, ilal jamaatil bayda, janoog mbooloo ma weex tàll, alxasana ya di aj ga di aji rafet, mbooloo ma weex ba noppi taaru fa tabarakallahu. Wa huwa moom ka shamsi, mu mel ni ki jant, baynal axmaari, ci biiri weer. Wa amaamatuhu, kaalaam ga nag gu weex ga gu ñuul ga di firndeel démb ak tey, woote bu njëkk ba ci ba mu dee Mamadu, woote mu jël ga ba mu dee Limaamul Mahdi fii ci sow. Mu ne wa amaamatuhu, kaalaam ga nag, fawqa ru'usi naas, dafa daan nekk ci kaw nit ñi, bayna tawili, diggante ku njool, wal xasiri, ak ku gàtt. Loo njool njool da ngay seen kaalaam nga moom Seydina Limaamu ci seen kaw. Wa tawajja, mu jublu nag, naxwal musallal iidi, jëm ca bërëbu jullikaay ba. Wala ma xaraja min daarihi, ba mu génnee ca këram, waxafa, mu taxaw, li shiddati ma bihi min al waj, mu daldee taxaw ndax metit ga la mu doon yëg ci tartaruk metit. Wa qaala, mu wax foofa, lan la fa wax? Law xiila lakum inna al mayita yataqaddamu bi naas la kaana ajaban. Waaw, bu ñu leen waxoon de ne aji dee dina jiite aji dund, dina doon kéemaan ci yéen. Mu ne wallaahi maa ngi giñ, anaa ni ke man Limaamu dey janaazatun, ak tàdd la. Suma maché naa, mu ne topp ñu dox, xataa xaasay naa, ba nu weesu masjidahu, jàkkam ja. Wa waxa fa, mu taxaw saani yan ñaareelu yoon, waxaal, mu wax: wallaahi maa ngi giñ, anaa ni ki man day janaazatun, tàdd la, bi maanaa médd la. Suma zaaba, topp mu dem, wa allaqa yaddayhi, mu lëng ñaari loxoom, ala baadi asxaabihi yatawakkau bihim ila musallahu, ngir sukkandiku ci ñoom jëm ci bërëbu jullikaayam ba. Ñaar ñooñu kan lañu? Seydina Mandione Laahi saaxibul kiraam ak Tafsir Maxtaar Lo. Tafsir Maxtaar Lo la lëng ci loxo ndeyjooram, Seydina Mandione saaxibul kiraam mu lëng ko ci fa tabarakallahu loxo càmmoñam. Wa jalasa, mu toog. Ba mu demee ba yegg nag ci jullikaay ba, mu toog, yata sababu xaarxan, mu dalde bëbb ñaq, ñaq ga daal di sotti di sotti. Wa yantaziru naasu bayna rijaali wa nisaa, mu fay xaar nag nit ñi ci diggante góor ak jigéen, wal kabiri mag, wa saxiiri ak ndaw, li yaxduru zalika al yawm, ngir ñu teewee boobule bés. Wa huwa axiru salaati iidin minhu, boobu mooy mujjantelu julli itam. Mu ne wala ma makasa qalilan qaala lii, nee na ba ma fa saxee as tuut, nee na ba mu saxee as tuut moom Seydina Limaamu, xaala lii, mu wax ma man Cheikh Makhtar Lo: yaa Muxtaar Lo, yow Maxtaar Lo, maaza qaala Jibrilu alayhi salaam li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, ba Muhammad tolloo fii ma toll man Limaamu, lan la ko Jibril waxoon? Cheikh Makhtar Lo ne fa sakattu, ma noppi. Suma saala ni saaniyan, topp mu laaj ma laajub ñaareel, taalisan, laajub ñetteel. Suma xaala lii, topp mu wax ma.
Alam yaqul lahu utnu minni, ndax yonent bi waxul woon Jibril jege ma? Xultu balaa, ma ne ko axakay, walakin ni lam akun aarif, waaye booba xamuma maa ana bi zalika, la mu jublu ci loolu, ila baada xurujihi min addunya, lu dul ba mu génnee àdduna. Li anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi, Yàlla na Yàlla yokk xéewal ak mucc ci moom, lama ishtadda marada mawtihi, ba feebaru ndeewam tare, wa xalla ajluhu, te it ak digam jot, jaa lahu Jibrilu alayhi salaam wa qaala la, Jibril daf ko dikkal wax ko ne inna rabbaka yuqri'uka salaam, sa borom mi ngi lay jotal ab nuyoo, wa yaqulu lakka, ma nga lay wax, maa shiddatuka, lan mooy sa tiis, wa maa hammuka, luy sa yitte. Fa qaala lahu annabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam, qaala lahu, waxal sama borom ne hammi, sama yitte, wa shiddati, ak sama tiis, ummati, mooy sama xeet. Suma rajaa Jibrilu ila rabbihi, Jibril daal dee dellu ca boroomam, wa axbarahu, mu xibaar ko bi zalika, ca loole la, wa qaala lahu, mu wax ko irjih, dellul, wa qul lahu, nga wax ko inna ummataka, niki sa xeet, naajuuna, texe nanu, yowmal xiyaamati, bésub taxawaay ba. Mu nekk saw xeet day bés bu mujj ba muy bésub taxawaay ba dina nu texe. Wala ma samia annabiyu dalika farixa wa surra sururan aziman, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee loolu mu bég mbégte lu rëy. Wa qaala, mu wax li malakal mawti, ci malaaka ma yor dee, udnu minni, jege ma. Wa kazalika, niki noonu imaamullahi, ilimaanu Yàlla ja, li anna rasulullahi, ndax ni ko yonent bi sala, Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla alay ci moom wasallama te mu dolli ko musal, qaala, wax na almahdi yu mahdi yu yaxfu, mooy xeñtu athari, samay jeexit, wala yoxtaate, du ko moy. Wa man yaxdir, kan moo mën an yattabia, ci topp asara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yuxti, te moyu ko, fiihi, ca loola, shay'an, lenn, xayruhu, ku dul moom. Moom la Baye Assane traduire ci français ci le Mahdi ne qui peut suivre les pas de quelqu'un sans en dévier si ce n'est que lui-même? Bu yonent bi waxee alayhi salaatu wassalaam ne le Mahdi, c'est celui qui suivra mes pas sans en dévier, mu ne qui peut suivre les pas de quelqu'un sans en dévier si ce n'est que lui-même? Kan moo mën a xeñtu tànku nit topp ko dakk te moyoo ko lu dul ne kookaa? Tabarakallah. Mu ne wa kaana imaamillahi yaquul, nee na imaamullahi, ilimaanu Yàlla ja, wax na ne in raaytum, bu ngeen gisee, fi xisaali, ci sama jikko, wa afaali, ak ci samay jëf, maa xaalafa xisaaluhu, lu wuteeg ay jikkoom, wa afaaluhu, ak ay jëfam moom Muhammad, faalamu, xam leen, ani naka man lastu bi imaamillaahi, duma ilimaanu Yàlla ja de. Waaye li fi nekk, walam naraa, gisuñu, fi fihlihi, ci ay jëfam, aw xisaalihi, wala ci ay jikkoom, maa xaalafa, yu waroo, fi'lu rasulillahi, jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw xisaaluhu, wala jikkoom, fii ma qara'naahu, ci li nga xam ni jàng nanu ko, minal kutubi, ci téere yi, wal ahadis, ak hadis yi. Wa garrahum qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fil ahadis. Mu ne waaye nag la leen gëlëmal ñoom nit ña mooy waxu yonent bi la mu wax ci xadis ne laa nabiya baadi, beneen yonent du ñëw ci sama gannaaw. Mu ne waaye li fi nekk, li anna fi daalika, li nekk ca loola, sirrullaahi, nee na sekkereb Yàlla la, laa yaalamuhu, deefu ko xam, al ulamaau, boroom xam-xam ya, ila lazina amanu, ndere ñi gëm, bi imaamillaahi, ci ilimaanu Yàlla ja, wa saddaquuhu, ñu dëggal ko, wa tabauhu, ñu topp ko, wa raaw, ñu gis, ajaibahu, ay kéemaanam, wala gayruhum, leneen lu dul loolu. Kon fa tabarakallahu, Baay Matar Lo leeral fi lu am solo ne la gëlëmal jàngkati jamono mooy wax ji yonent bi wax ne la nabiya baadi, beneen yonent dootul ñëw sama gannaaw. Mu ne nag nekk na ci wax ji sekkereeb sunu boroom, Boo xam ni xamu ko lu dul ñi gëm Limaamu. Ndax yonent bi bu ne beneen yonent dootul ñëw sama ginnaaw, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ñëw woote ne mën a démb mën a tey, maa weexoon démb maa ñuulaat tey. Kon beneen yonent ñëwul, keneen ñëwul lu dul Muhammad moo dellu si. Kon keneen ñëwul, fa tabarakallah. Mu ne wala ma sala salaat al iidi zalika al yawm, ba mu jullee julli iid ga ci boobu la bés, ñu wax ne iid jooja ci bésub samedi la woon. Axbala ala nnaasi bi wajhihi al malix yatala'la'u min an nuur. Mu janoog nit ña nag ci kanamam ga nga xam ni kanamam gu xorom la woon, moom Seydina Limaam, kanam gu xorom di lër xëti ngir leer. Yatala'la'u min an nuur. Wa wa'aza nnaas, mu waar nit ña bi anwaa'il mawaazi kulliha, ci xeetin waaraate yépp, bégal leen ci la Yàlla dig ñey def lu baax ca àjjana, waaye it xupp leen it ca la yàllay xaare ñey def safaan ca safara. Wa nahaahum, mu tere leen an xubbi dunya, ci bëgg àdduna. Wa talabiha, ak sàkku ko. Wa wasa bi talabil axirati wa xubbil xayr, mu dénk leen ci bëgg alaaxira ak bëgg lu baax. Wa bu'dil maxsiya, ak bañ bépp moy. Suma xaama yamshi maa annaas hawnan yazkuruna Allaha zikran kasiran. Mu jóg nag di dox ànd ak nit ña, di dox ndànk di tudd Yàlla, ña ngay tudd Yàlla tudd gu bari. Mu ne wa amaamatuhu fawqa ruusil jamaa, kaalaam gaa nga nekk nag yaa ngi koy seen ca kaw boppu nit ña. Xataa balaa baaba baytihi, ba mu yegg ci buntu këram. Wa jalasa ala turaab, mu daal dee toog ci suuf nag. Wa amarani bi qiraati alxutab jamian, mu digal ma ma jàng xutbaam yépp. Wa daa lii bi xadaa il xaajati. Suma qaama wa qaal, mu ñaanal ma ba ma jàngee xutba yi ba pare. Cheikh Matar nee na mu wax ne nii laa ko jële woon ci Jibril, mu jële ko ci suñu boroom. Nee na ba ma ko jàngee ba mu mat, mu ne daf maa ñaanal ci Yàlla faj samay aajo. Mu daldi jóg nag wax suma qaama wa qaal: man araada an yasala shay'an fal yasal, képp ku namm laaj mbir na ko laaj. Wa karara marrat walam yasaluhu ahad, mu baamtu ko ay yoon waaye kenn laaju ko. Suma daxala baytahu wa ittajaa maa shiddati ma bihi min alami maradi al mawt. Gannaaw loolu nag mu dugg néegam ba daldi tëdd, ànd ak nag tartaru mettitam ga nga xam ni moo doonoon feebaruk ndeewam. Mu ne walam yaxruj, génnaatul, ila fanaa daarihi ilal mawt, ci ëttu këram, lu dul ne deewa ko fa génne. Mu ne waaye wa naxnu lam nakun naxaafu maradahu, tiituñu woon ci feebaram ba, li annahu kaana rubbama asaabahu maradun shadidun qabla zalika min yaddin shadid, ndax daan na ko jot feebar yu gën a metti, feebar yu tar lu jiitu loolu, moo xam loxo buy metti la walla baaraam, aw aynun, walla mettitu bët, aw sinnin shadid, walla bëñ buy metti. Lam yufaariq dalik, mosul taqaleeg loolu, li annahu kaana yaxmilu balaa annaas, ndax moom moo doon gàddu nattuy nit ñi, moom Seydina Limaamu. Kama kaana zalika, niki mu nekk woon li ahlillaahi, ñeel ñoon Yàlla yi, alkibaar yu màgg yi, fi kulli zaman, ci bépp jamono. Mag ñi wax nañ ni Seydina Limaamu daf daan wax ne balaa yi war a dal àdduna, donte 100 la, man Limaamu dinaa leen gàddul 99 ya, benn bi ma bàyyi ko waa àdduna ñu gàddu ko. Moo tax jamono ju nekk rek Mu daan feebar, di am metit, di am tiis, di am tartar, di ami natt. Moo tax mag ñi wax ne nit lu sa martaba ci Yàlla di gën a yokku, say nattu di gën a yokku. Saamu martaba bi nu mu tol rek, saam bu tol noonu ci lañ lay tegal ci ay nattooki metit. Mag bu baax wax na ni sunu boroom bu la ñu mayee daraja, may la barke, nga am ay cër ca moom, nee na donte dañu la tegal seesum wurus, nee na Yàlla dina la saamal nattu yu tol noona ci martaba ba seesum wurus ma doo ko tal. Moo tax fa tabarakallahu nitu Yàlla yi ñuy bari nattu lool ngir cër ba ñu am ca Yàlla. Mu ne wala ma jaa al yawmu thani baada yawmi al iid, ba bésub ñaareel ba dikkee ginnaaw bésub koriga, amara bi rujuil muminina yawmul usnayni, mu digal way gëm yi ñu ñëw ci bésub altine ja al ashir ba di fukkeelu fan wa, aw yawmul ahad at taasi, wala bésub juróom-ñeenteel ba mina shahri ca weer wa. Waxaala mu wax ajalu damay def fii ca bés booba saddaxata sarax. Wala ma jaa zalika al yawm, ba bés ba dikkee, zabaxa mu rey fii ca bés boobu baqaratan nag maa taamin kasiir, mu ànd ak ñam gu bari. Wa akalal muslimuun, way gëm ya lekk. Wala ma farau min zalika daa nnaas, ba ñu noppee ca loola nit ña daldi ñaan. Wa qaala mu wax uridu sadaqatan uxra yowma alxamiis al muqbil, bëgg naa defaat beneen sarax ci alxames jii di ñëw. Fal yursal li dalika bayna Dakar wa Yëmbal wa Caaroy wa Tëngéej, na ngeen yónnee ngir loolu ña nga xam ne ñoo dëkke Ndakaaru, Yëmbal, Caaroy, Tëngéej. Fal yajtamiu kulluhum fi Cambérène, ñoom ñëpp nañu daje Cambérène ndax foofa laay defe sarax soosa. Daara xijratihi, fay këru gàddaayam, fi zalika al yawm, ci boobule bés, li ajli sadaqatihi, ngir rek saraxam booba. Mu ne wala ma jaa zalika al yawm thalis ashara zabaxa baqaratayn, ba bés ba dikkee muy bésu 13, mu rey ñetti nag. Wa jaala taaman kathiran, ñu togg ca ñam yu bari, maahu mu ànd ak nag yooya, ñu toggaale nag ya ñam yu bare bari. Wa ijtamaa hunaalika almuslimuun, jullit ña daje fa, wa akaluhu, ñu lekk bayna al asri, diggante tàkkusaan, wal maghrib ak timis. Wa arsala tilmizahu wa saaxibu sirrihi wa xabibahu wa sicrahu Abdullahi Gay ila aljamaa. Noonu nag mu yónni taalibeem ba ka nga xam ni moom la doon dénk ay sekkereem, nekkoon soppeem di it goroom, ñu koy wax Abdullahi Gay, mu yónni ko ca mbooloo ma. Mu ne ko izhab ilal muminin wa qul lahum, mu ne ko demal ca mbooloo ma nga wax leen inni ma faaltu hazihi sadaqa li xubbi sixa wala li aradi min aradi dunya. Abdou Gaye, na nga wax mbooloo mi ne leen sarax sii dey defuma ko ngir sàkku si wér, defuma ko it ngir poñet ci poñeti àddina yi, bal faaltuhu lillah wa li qat'i xablil muminin, dama ko def ngir Yàlla ak dog mbuumu jullit ñi. Wala ma fara'u min al akli ba'da al maghrib tafarraqu, ba ñu xewloo ba noppi gannaaw timis ga ci lañu tasaaroo. Kullu fi'atin tawajjahat ila watanihi, kuréel gu nekk rek jublu ci dëkkam. Wala ma intasafa layl, ba guddi ga xaaje, amara julasaahu wa nisaahu an yarji'u ila buyutihim li yanaamu.
Mu yabal jigéen ña ak ña nga xam ni ñoo teewoon ànd ak nekk ak moom, ña fa toogoon. Wa amara, mu digal, julasaahu, ña mu toogaale loon, wa nisaahu, ak soxnaam ya, an yarji'u, ci ñu dem, ci ñu dellu, ila buyutihim, ci seeni néeg, li yanaamu, ngir ñu nelaw. Walam yabqa, desul, mina nisaa'i, ci soxna ya, ila qalilun, ndere ñu néew. Wa sa'alahunna, mu laaj leen, kayfa laylu, naka la guddi gi? Mu ne leen: waaw, fan la guddi gi toll? Xul nañu wax, lahu, di ko ñeel, zahaba aksaruhu, li ëpp ci guddi gi day dem na. Wa wudiat lahu wisaadatun, ñu tegal ko njegenaay. Suma ittajaa wa istalqaa, mu tëdd dalde tàlli. Wa madda rijlayhi, mu tëdd jaaxaan tàllal ay tànkam. Wa qaala, mu wax moom sanga bu tedd ba: ashhadu an laa ilaha illa allah, maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, waxdahu, moom dong, laa sharika, déet bokkaale, lahoo, di ko ñeel. Wa ashhadu, maa ngi seede, anna Muhammadan, niki Muhammad, abduhu, jaamam la, wa rasuluhu, yonentaam la. Suma xaraja, topp mu génn nag, ruuxuhu, ruuwam ga, alayhi salaam, Yàlla na nekk ci moom xéewal, wa ala jamil anbiyaahi, ak mbooleem yonent yi, wal mursalina, ak ñi ñu yónni ñi, wala alayhim, ak seeni ñooñ, ajmain, mboole seen. Fa fazahat, mu dalde tiit nag, an niswatu, jigéen ña, wa daaw na axlal xurbi, ñu woo way jege ñaale ya, minhu, ci moom, ka abnaihi, ni ki doomam ya, wa axaaribihi, ak jege ñaalem ya. Wa taxayyara, mu gëlëm, anaasu, nit ña, wa fazau, ñu tiit, wandasashu, ñu tëy, fi baqiyati layli, ci li des ci guddi ga. Mu ne nag guddi googu laylatul jumaati, guddik ajjuma la woon, arrabiata achara, mu doon 14, laylatul badri, nekkoon guddik laylatul badar, mooy guddi gi nga xamante ni nii weer wi dafay mat sëkk. Wala ma asbaxa allahu sabaxahu, mu ne ba bët setee nag, arsalu, ñu yónnee, ilal xuraa, ci dëkk ya, wa ila asxaabihi, ci ay saabaam. Wa wajada zalika al yawm, fekk na boobule bés nag, waziruhu, ko doonoon jaraafam ba, wa xalifatahu, di xalifaam, wa ibnuhu, di doomam, ruuxullaahi. Kon mu ne wa nasala, moom wàcc na moom Seydina Isa, yowmul isnayni waxtul asri inda yuraax, bésub altine la wàcc ci waxtu tàkkusaan fële ca Yaraax. Ismu mawdiin taqifu fihi safinatul barri, mu ne béréb la boo xamante ne ni saxaar si falay teer. Wa jaa ila abihi baad al maghrib, noonu mu ñëw dem ca baayam ca waxtu timis. Wa sala alayhi subhu yawmu thulatha, mu jullee ko ci suba bésu talaata, maa jamaatin min ashaabihi kama fuila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag ñu am lu ñu fi leeral as tuut, ndax ci version Bushir Muhibbin bu njëkk ba, nazala yawmul ahdi la def. Dafa wax ne Seydina Isa bisub dimanche la ñëw, xëy altine jullee baayam ba. Waaye version bi nga xam ne dañ ko bindaat mooy bii nekk ci sunu kanam, ka ka bindaat yawmul usnayni la def. Kon nag fa tabarakallahu, loolu laaj na tuuti gëstu ngir ñu laajaat mag ñi. Waaye boo demee ci Izalul Jahli, muy téere bi Baay Abdullahi Sylla bind waroowul ak li Tafsir Maxtaar Lo waxoon ci ne Seydina Isa bésub dimanche la ñëw jullee baayam bésub altine. Kon fa tabarakallahu, kooku ñu ngi koy bàyyee gëstukat yi ngir ñu dolli ñu ci astuut. Waaye ku mel ne Baye Ablaye Sylla nga xam ni fekke na, Cheikh Makhtar Lo fekke na, foog naa ni seeni wax dara gënu ko wér. Kon daal li nu gën a jàpp mooy ne Seydina Isa alayhi salaatu wassalaam bi Limaamu génnee àdduna ci guddik ajjuma ja, ajjuma, samedi, dimanche la Seydina Isa yegsi ca tàkkusaan, ca timis ga ca la dem muri baayam bu tedd ba, gis xar kanam ga, ne ko tedd nga, tey nga dund, tey nga ba ngay dem. Ñaanal baayam. Bu mu xëyee nag ca altine ja, ca yoor yoor ga ci la ko jullee. Foog naa ni loolu wax ju wér la, wax ju siiw la it ci fa tabarakallahu mag ñi. Cheikh Makhtar loolu la saxal, Baye Ablaye Sylla it fa tabarakallahu loolu la saxal. Mu ne kon li annahu, ndax ni ki moom tuufiya yowmul ithnayni, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bésub altine la faatu, wa dufina laylatil arbiaa, ñu denc ko ci guddik àllarba ja. Wa kazalika imaamillahi tuufiya yowmul jumaa wa dufina yowmul ithnayni. Kon Seydina Limaamu it dafa génn àdduna guddeeg ajjuma, ñu denc ko ci altine ja, fi darixihi jàmmalaahi, ci bérébam ba ñuy wax jàmmalaahi, mawdiil baraka, fa di bérébu barke, wa raxma ak yërmande. Mu ne wala ma tamma dafnuhu, ba nu korobee ba noppi nag, waxa fa taxaw na xalifatuhu, xalifaam ruuxillaahi Seydina Isa, këdi Seydina Isa ruullah. Wa waaza naasa, mu waar nit ñi, waazan shadidan, waaraate wu dëgër nag, wu tar. Wa jaddada, mu yeesal, ma kaana abuhu imaamillaahi yaamuru bi, yeesal la nga xam ni moom la baayam limaamillaahi daan digle, minal maaruf, ci lu baax, wa yanha, mu tere, anhu, ca moom, minal munkar, ca yenu sib. Wa rajaat uqulu naas, noonu nag xelu nit ña daal dee dellu si, ilayhim, ci ñoom, li annahum kaanu ka misli asxaabi rasulillah, ndax dañoo meloon niki saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lama tuufee, ba mu faatoo. Ndax ba yonent bi faatoo alayhi salaatu wasalaam, saaba yëpp dañoo jaaxle. Faxat xaara baaduhum walam yaalamu shay'an, lenn ci ñoom dañoo gëlëmoon, xamatuñu lenn. Wa sakata baaduhum li fazain, lenn ci ñoom noppi ngir tiit. Wa qaala baaduhum, lenn ci ñoom wax ne lam yamut, deewul, bal huwa, moom, maxshiyun, dafa xëm, maxshiyun alayhi, dafa xëm. Yonent bi faatoo, coow li bari na, ñii ne deewul, dafa xëm. Kama kaana yafalu li ajlil waxyi, dafa xëm ni kii mu ko daan dikkale wax yu wi daan ñëw ci moom. Wa qaala baaduhum, lenn ci ñoom wax, man xaala maata rasulullahi, képp ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, xataltuhu, dinaa ko rey. Mu ne wa haza li kulluhu, lépp bi sababi imaanihim, ngir seen sababu ngëm rek. Wa nasu, ñu fàtte xawluhu, waxam ja, taala ka di aji kawe moom Yàlla, innaka, niki yow day, mayitun, aji dee nga, wa innahum, niki ñoom it, mayituuna, dinañu dee. Kon Yàlla fa tabaarakallaahu waxoon na yonent bi ne ko yow bés dina ñëw di nga faatu, ñoom saaba it dinañu faatu. Kon ba yonent bi faatoo, ñu jàpp ni kii warul mën a dee, boobu dañoo fàtte woon aaya bi. Mu ne wallaahu, Yàlla, yumiitu kullu man ahyaahu, Yàlla képp ku mu dundal rek moom moo lay rey bés. Wala ma tamma waazuhu, ba waaraate ga matee nag, moom Seydina Isa waaraateem ga, xaama li rujuuci ila daari abihi, mu dellu kër baayam ba nag. Wa isdaxama naasu fi waraihi ila daar, nit ña daal de rëj-rëjloo ca ginnaawam jëm ca kër ga.
Ka annahu shamsu duha, mu mel ni ki jantu njolloor. Wala ma daxala daara jalasa fi mawdii abihi, ba mu duggee kër ga nag mu toog ca béréb ba baayam daan toog. Wa jaahu nnaasu li taaziyatihi, nit ñi daal di ñëw nag ngir jaayonte ak moom, ala abihil karim, ngir baayam bu tedd ba. Wa amara nnaasa bil ijtihaadi, mu digal nit ñi farlu fi taatillaahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam, wa ijtinaabi ma naha llaahu anhu, tere leen, wax leen nit ngir ñu moytu lépp loo xam ne Yàlla tere naka. Wa waxafa ala siirati abihi, mu tegu ci yoonu baayam bu tedd ba. Wa ijtahada ala zalika jiddan, mu farlu lool nag ci loolu moom Seydina Isa, ka abihi, ni ki baayam. Walam yaxtalifa ala zalika, wuute wuñu lenn ci loolu. Alayhima, Yàlla na nekk ci ñoom asalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc. Mu ne fi leylati aljumaati allati xaraja fiha imaamillaahi min addunya, mu ne guddeeg ajjuma ga nga xam ni Seydina Limaamul Mahdi yu génn na àdduna, taabal baxarul maliix, mu ne géej ga safoon xorom dafa neex. Wa xalaa min baabi daarihi, tàmbalee nag ca këram ga, ila mawdii darixihi, jëm wurumam ba, muy bërëb ba nga xamante ne ni fa lañ ko denc. Mu ne walam yataaddaahu, waaye nag jéggiwul loolu, jéggiwul place booba di jàmmalaay. Wa shariba minhu naasu, nit ña daldi cee naan, kulluhum mboole seen. Wa sabbu fi xudurihim, ñu rocca ci seen ndaaya, wa zujaajatihim, ak seen butéel ya. Wa naqaluhu ilal bariya, ñu jël ndox mooma yóbbu ko ci seeni dëkk ya ña ñëwoon jàll si. Wa haza, mu ne lii dey min ajaibihi, bokk na ci ay kéemaanam, bi xudratillaahi, ci kattanuk Yàlla, wa irtifaa'i darajaatihi, ak it yëkkatikuk darajaam moom Seydina Limaamu alayhi, Yàlla na nekk ci moom asalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin, amin. Kon mbokk yu tedd yi àndoon ak ñun ci seen téere Bushril Muhibbin, fa tabarakallahu fii la téere bi jeexe. Ñu ciy sant suñu boroom subhaanahu wa taala, moom mi ñu dimbali ci tàmbali ga, ñu tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim, yeggalee koog alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy ñaan sunu boroom lépp lu ci njuumte nag yal na nu ko Yàlla jéggal, lépp lu ci njuumte yal na nu ko Yàlla jéggal. La nekkoon sunu yéene mooy fexe ba jaam Yàlla yi xam maanaa téere bi, la ca nekkoon ci maanaa, ci njariñ, ngir mu yokkal nu sunu ngëm, dolli ñoo xiir ci lu baax. Fa tabarakallahu yokkit ñu xam Seydina Limaamu, xam njabootam, xam ay saabaam, xamit ay digleem, xamit ay tereem, lépp mu jële ko ci boroomam. Lépp lu mu digle alxuraan la, lépp lu mu tere it boo demee di nga fekk fa tabarakallahu alxuraan tere ko. Kon ñu ngi ñaan sunu boroom lu ci rëcc rëcc mu jégal ñu ko, lépp lu ci yiw nag Yàlla nu ko sunu boroom nangul, fulandeel ñu ko, boole ñu ko jullit ñépp, muy xéewalu àdduna ak xéewalu àllaaxira. Waaye ñuy ñaanalit Tafsir Maxtaar Lo mi nga xam ni moom muy liggéey liggéey bu set bu tedd bii, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk mayam ak martabaam mook njabootam. Ñuy ñaanal mbooleem saaba Seydina Limaamu yi alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal njabootu Seydina Limaamu, Seydina Isa mi nga xam ni alayhi salaatu wassalaam moom moo digle woon liggéey bi, yal na Yàlla yokk leeram, yal na nu sunu boroom ba jéggal, yal na nu sunu boroom ba aar, yal na nu sunu boroom ba yiir, yal na sunu boroom ba làqu nu fu yàq yeggul. Yàlla mi baax te amuk mbaax, yal na nu Yàlla baaxal, yal na Yàlla baaxal sunuy mbir, yal na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira, yal na Yàlla baaxalal nu sunu njaboot. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala rasulillah.
Ñi doon werante yewu leen, njiin du moroom ci àddina. Xeraw lu leen xibaar bu yeem, waa ji ñëwoon ca maam Limaam te naan dema déggi mbiram, ma bëgg a tuub man wóolu naa. Fekkoon na leen ni taalibeem tukki jandeer, mu ànd ak ñoom ba ñu yegsee ci maam Libaas, fekk ñuy tudd Rabbana. Limaamu naan leen yéen ñi le, bu kenn laaleek waajale.
Ku mu jigéen nga yàqule alaxira ki àddina. Ba njiin julee ba noppi ñëw ca waaja teg loxoom ca kaw bopp ba naan ko foofi aw ba ñëw fi waaja.